Bismil ilahi yanmu luhaa'i bila manaahi wala intihaa'i hamdan li rabbi xayri murabbi qad ramma xalbi bil iqtidaa'i.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa, wasalaatu wasalaamu ala almustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man istafa. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant sun borom, di julli di sëlmal ci ab yonantam mi nga xam ne moom la Yàlla tànn ak i ñoñam ak i saxaabaam ak képp ku Yàlla tànn. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yépp nu yóbbu islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu jotaay bi ñuy wax bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ak tawfeex yi ci ne. Ñëwoon nañ ci yéen ci mafhumul mahabba, lan mooy bëgg yonent bi. Ñëwoon nañ ak yéen ci atteb bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, wax ne balaa ngëmu kenn mat faw Yàlla, faw yonent bi gënal ko léppam ba ci ndeyam ak baayam ak boppam. Ñëwoon nañ la ca doxoon diggante yonent bi ak Seydina Omar, ba ko Seydina Omar ne yaa ma gënal lépp ba mu des sama bopp, mu ne ko sa gëm balaa mat ma gënal la lépp ba ci sa bopp. Yonent bi ne ko wax ko loolu, Seydina Omar ne ko kon léegi yaa ma gënal sama lépp ba ci sama bakkan, sama bopp. Yonent bi ne ko fa innahu al aana. Yonent bi ne ko al aana, waa al aana yaa Omar, al aana yaa Omar. Hadis bi Buxaari yu nett nañ ko. Ñëwoon nañ ci yéen bëgg yonent bi ñaar la: bëgg goo xam ne nii moo lay poussé ci nga gëm ko ne Yàllaa ko yónni, moo lay poussé ci nga li Yàlla li ko Yàlla jox mu indi ko nga bëgg ko, sopp ko, nangu ko, wommatu ci ginnaawam. Ak mahabbata goo xam ne mahabbatu mandooba la, cofeel gu ñu sopp, nga xam ne da ngay takk ay axwaalam, di topp sunnaam, xër ci takkook ay waxam ak ay jëfam sa kemtulaay kàttan. Ñëwoon nañ ci loolu. Ñëwoon nañ ci jataay bi weesu li tax ñu bëgg yonent bi, ndax moom soppeb Yàlla, te képp ku bëgg Yàlla, lu Yàlla bëgg da nga koy bëgg. Ñëwoon nañ ci li tax ñu bëgg ko mooy yërmandeem ju mag ji mu am ak ñeewantal gi mu am ci aw xeetam, loolu war naa tax ñu bëgg ko. Ñëw nañ tamit ci laabire gi mu doon laabire aw xeetam ak xër gi mu xëroon ci xamal leen, loola tamit kuy laabire dañ lay bëgg. Ñëwoon nañ tamit ci li tax ñu di ko bëgg mooy jikko yu rafet ak jikko yu màgg yi nekk ci moom, nga xam ne melo yooyu ku ko melowoo dañ lay bëgg. Kon nañu ñëw nag ci lenn ci màndarga yi wane ne kii bëgg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te yu bari la, danañ ci tudd tey yenn rek, ndax loo gis dafa am tegtal, loo gis dafa war am lu koy firndeel. Fa li kulli shay'in dalil. Képp ku bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mbëggeel googu war naa feeñ ci topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, war naa feeñ ci nga jàpp sunnas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Alxuraan wax na ko: qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Bu fekkee ne da ngeen ne wax ne da ngeen bëgg Yàlla, topp leen man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon topp yonent bi mandarga la ci bëgg yonent bi, mooy ci sunnas yonent bi mandarga la ci ne kii dafa bëgg yonent bi. Moo tax Majnuun Layla buñ ko waxoon ne ko àddina ak li ci biir àddina yépp ak Layla ku la gënal, dana wax ne pënd suufu dalli, pënd wala suufu dalli Layla moo ma gënal àddina ak li ci biiram. Kon képp ku bëgg la gën a suufe ca la nga bëgg mooy gën a màgg ci yow àddina ak la ci biiram. Kon ku bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lépp lu yonent bi bëggoon da nga koy bëgg.
Lépp lu yonent bi bëggoon moo lay gënal àddina ak li ci biiram. Sëñ Tuubaa caana ko indi na ko te waxi boroom xam-xam la. Naka ngay mooy Yàlla ba noppi ne yow mii dangaa bëgg Yàlla? Ah, loolu xel mënu ko nangu. Innal muhibba liman yuhibbu muti. Nit ki boo ko bëggee da nga koy topp, koy topp nag mu jëm penku nga jëm sowwu, toppoo ko. Kon ku bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ngay topp njàngaleem yonent bi, da ngay topp, da ngay ngoy ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku bëgg Yàlla bëgg gu wér, bëgg yonent bi bëgg gu wér, loola daf laa war a pousser ci nga bëgg li Yàlla bëgg, bëgg li yonent bi bëgg, bañ li Yàlla bañ, bañ li yonent bi bañ. Ku bëgg yonent bi lépp lu yonent bi gërëm da nga koy gërëm. Ku bëgg yonent bi lépp lu yonent bi jéppi loolu da nga koy jéppi. Ku bëgg yonent bi sa cër yii day nekk ci li yonent bi nekkoon ak lam bëggoon. Ñaareel ba, ku bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam faw nga bari looy tudd yonent bi ak looy julli ci moom, di julli ci yonent bi ak di waxtaane ci yonent bi ci lu bari, di ko tudd lu bari, di julli ci moom. Loolu màndargam la ne kii def loolu bëgg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax dañoo wax fa man ahabba insaanan akthara zikra, ku bëgg nit faaw nga bari loo koy tudd, di tudd ay rafet rafetam. Kon ki bëgg yonent bi foo ko fekk jataayam day tudd jaar-jaar yonent bi, di tudd ay siiraam, di tudd ay baax-baaxam, di julli ci moom, di tudd melom ya. Bari looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mandarga la ci bëgg yonent bi. Julli ci yonent boobu nga xam ne Yàlla da koy def, malaaka yi da ko def, malaakaam yi da ko def, soog koo digal ñi gëm Yàlla. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabii ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Suratul Ahzab ay 56. Kon mi ngi noonu. Moo tax ci xadiisu Ubay Ibnu Kaab mu ne yonent bi su ma guddi mosaana jot, buñ ko xaajee guddi gi ñetti xaaj ba ñaari xaaj yi jàll, yonent bi day jóg naan: "Ee yéen nit ñi, tudd leen Yàlla, dee ñëw na de ak la ca topp, dee ñëw na ak la mu àndal." Ubay nee na ma ne: "Yow yonent bi, man damaa bari lu may ñaan, kon sama ñaan lu ma la ci cëralee?" Yonent bi ne ko: "Lu la soob." Mu ne ko: "Kon sama ñaan su ma ko xaajee ñeenti xaaj, benn xaaj ba ma jëmale ko ci loolu." Yonent bi ne ko: "Bu la soobee, waaye boo dollee moo gën ci yow." Ma ne ko: "Kon sama waxtu ñaan dama koy xaaj ñaari xaaj, benn xaaj ba ma jëmale ko ci julli ci yow." Yonent bi ne ko: "Bu la soobee, waaye boo dollee moo gën ci yow." Ubay ne ko: "Kon sama waxtu ñaan dama koy xaaj ñetti xaaj, ñaari xaaj yépp ma di ko julli ci yow." Mu ne ko: "Bu la neexee, waaye boo dollee moo gën ci yow." Ubay ne ko: "Kon far léegi li may def daal, ajxalu laka salaati kullaha, kon daal sama waxtu ñaan yépp dama koy jëmale ci julli ci yow." Yonent bi ne ko: "Idan tukfa hammaka wa yuxfaru laka dambuka." Soo ko defee de, ñu fegal la sa njàqare yépp, sa problème yépp, sa lépp lu la yitteel ñu fegal la ko ba noppi jéggal la say bakkaar. Lii nag mooy yiwu àddina ak àllaaxira. Àddina ku fi nekk te amoo benn njàqare, amoo benn stress, amoo benn sen, amoo la dara lu la yitteel lu loola, sun borom fegal la ko ba noppi jéggal la ko say bakkaar, sa àddina jag, sa àllaaxira jag. Xadis bi at-Tirmisi netti na ko, Ahmad netti na ko. Képp ku bëgg yonante bi sallallahu alayhi wa sallama, bokk na ci màndarga yi wane ne nit ki bëgg na yonante bi, faaw muy xeemeem gis ko ak am cofeel ci gis ko, ci ziyaare ko. Yonante bi nee na ñi gën a tar ak cofeel ci sama xeet mooy aw nit yu ñëw ci sama ginnaaw. Kenn ci ñoom dana bëgg joxe alalam ak waa këram yépp, ñàkk leen ngir gis ma. Hadis bi Muslim nettali na ko. Min ashaddi ummati li xubban naasun yakunuuna baadi yawaddu ahaduhum law ra'aani bi ahlihi wa maalihi. Allahu akbar. Xoolal Bilaal radiyallahu anhu, Bi yonent bi faatoo xajatul Madina, waaw, daal suuf su yonent bi tëdd mënutuma fee nekk, mu gàddaay dem Saam. Daane wax ne daal man daal Madina daal xajatuma fi, mënutuma fee toog ginnaaw ba yonent bi faatoo. Su daan nodd ba agsi ci ashhadu anna Muhammad Rasulullah, xelam day dem ci yonent bi, mu jooy. Moo tax mu dem Saam. Saam ci Siri la bokk tey. Waaye ginnaaw ay at mu dellusiwaat Madina. Bi mu duggsee ci jàkkay Madina ji sallallahu alayhi wa sallama, waxtu nodd jot, Bilaal nodd, waaye ba mu agsee ci anna Muhammad, ashhadu anna Muhammad Rasulullah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, Bilaal jooy, saxaaba yépp jooy. Allahu akbar. Moo tax keroog ba Bilaal di génn àddina, soxnaam yuuxu. Bilaal ne ko bul yuuxu, xaddan nalxal ahibba Muhammad wa sahaba, suba laay dajeeg soppe ya, suba la ñuy dajeeg soppe ya Muhammad ak saxaaba ya jiitu woon, mooy njëkkoon a faatu. Nga xam ne Bilaal da doon dafa amoon sawq ci dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te moom kat yonent bi gis na ko ci biir àjjana. Loolu sax na ci xadis. Te loolu sax na ci Xusayfatum Yamaan ak Ximaar Ibnu Yaasir radiyallahu anhum ajmahin. Loolu xaadi xiyaat indi na ko ci Shifa, ñoom ñëpp ba ñuy faatu wax nañ xaddan nalqil ahibba Muhammad wa sahaba. Ñeenteel ba bokk na ci mandarga yi wane nit ki bëgg na yonent bi mooy mu bëgg Alxuraan ji ñu wàcc ci yonent bi ngir mu jot li ko aw xeetam, te muy téere bu sax di muxjisa ju sax ba yawmal xiyaam, di waxi Yàlla, di kàdduy sun boroom, di téere bi nga xam ne ak njub ak leer man ca. Képp ku bëgg yonent bi faw nga bëgg Alxuraan, aju ci Alxuraan, bëgg jàng Alxuraan, bëgg jëfe Alxuraan. Kon yii rek lu gàtt la yu ñuy tudd ci màndarga bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon mbokk yi, mën nañoo yom fii tey ci jataay bii. Incha Allah dinañ woy ak yéen ci yeneen màndarga yi nga xam ne ñoo nekk, yi nga xam ne ñooy feeñ, ñooy feeñal bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Waaye yi ñu tey tudd tey jii doy na. Ku bëgg yonent bi faaw nga topp ko. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah. Sëñ Tuubaa ne innal muhibba liman yuhibbu muti. Ma ngi ca lenn ci ay mbindam. Ki bëgg daal day topp ki mu bëgg. Kon ku bëgg yonent bi faaw nga topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Sur man tuhibbu wa in satat bika daaru wa haala min dunihi sahrun aw haaru laa yamnaxannaka buxdun min siyaaratihi innal muhibba liman yuhibbu sawaaru. Nit ki soo ko bëggee faaw nga di ko seeti. Moo tax ñi bëgg yonent bi yëpp dañuy am cofeel ci dem Màkka, dañuy am cofeel ci dem Madina. Moo tax Sëñ Tuubaa wax na ci yooyu lu bare bare ne waat naa ci Yàlla, waat naa ci Yàlla sama borom, dem Madina siyaare yonent bi moo ma gënal suuf sépp ñu defal ma ko moom fees dell ak or jox ma ko, ma ñàkk loolu yépp te dem siyaare ji yonent bi ca Madina moo ma gënal loolu. Allahu akbar. Tax ku bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, soo mënee dem Màkka am mooy ak wér gi faaw nga dem, ku ko amul nag nga di ko mébét ba ñëpp xam ne lii sax bëgg la, loolu màndarga la ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Allahu akbar. Waaye ku bëgg yonent bi faaw nga bari looy tudd yonent bi. Ku bëgg yonent bi faaw nga bari loo koy waxtaanee, faaw nga bari looy julli ci moom. Ku bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam faaw nga bëgg a dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam faaw nga bëgg Alxuraan. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñi nga xam ne dañuy gis yonent bi fii ci bi ñuy dund, te bu ñu faatoo toll ci sukuraat ñu gis yonent bi, te bu ñu leen di dugal ci bàmmeel yonent bi nangu leen, te bu yemal xiyaamee ñu dekk ànd ak yonent bi nekk ak moom ci biir àjjana. Wa ma dalika ala llahi bi aziz. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
فاء